Internautes Sans Limites TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen dalalaat bu baax a baax seen biir émission Les Buzz du Web. Alors, comme ni ñu ko baaxoo di defee rek, actualité yi nga xamante ni moom moo gën a marqué ci semaine bi, moom laay indi di leen ko leeralal ba mu leer naa ñu. Tey nag ñu daal di koy dooree ak communiqué 285 bi nga xamante ni moom moo soxal lépp loo xamante ni rek mooy wàllum coronavirus fii nii ci réewum Sénégal. Ce vendredi 11 décembre 2020, ministre bi nag daal di nay jébbal li nga xamante ni moom mooy résultat yi ñu jot a def. Sur 1397 tests réalisés, 127 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 9,9%. Les cas positifs sont répartis comme suit: 64 cas contacts suivis par nos services, aucun cas importé enregistré à l'aéroport international Blaise Diagne de Diass, 63 cas issus de la transmission communautaire répartis entre 6 cas à Fatick et Richard Toll, 5 à Dakar Plateau, 4 à Rocade Fann Bel Air, Ouest Foire, 3 aux Almadies, à Mermoz et Saint-Louis, 2 à Kaolack, Mamelles, Médina, Ngor, Ouakam, Pikine et enfin benn cas boo xamante ni fële ca Amitié 2 la, Cité Kër Gorgui, Daara Jaxaaw, Guédiawaye, HLM Grand Médine, HLM Grand Yoff, Kébémer, Liberté 6, Louga, Ñaari Tali, Sacré-Cœur 3, Sandaga, Sangalkam, Touba ak Yaraax ak fële nga xamante ni moom moo di ca Yoff. 65 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 14 cas graves sont pris en charge dans les services de réanimation. Deux décès ont été enregistrés ce jeudi 10 décembre 2020. L'état de santé des autres patients hospitalisés est stable. Loolu la ministre bi daal di xëy jébbale ci li nga xamante ni moom moo soxal wàllum coronavirus fii nii ci réewum Sénégal. En fait de limiter li nga xamante ni moom moo di propagation de la pandémie de la Covid-19 ici au Sénégal, ministre bi nga xamante ni moom lañ dénk mu yor loolu, muy le ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome, daal di nay génn nag jébbale ab communiqué boo xamante ni def nañ ay interdiction ci lépp loo xamante ni rek rassemblement la fii nii ci dëkk bi, maanaam li nga xamante ni moom moo di ay xew-xew ak yëngu-yëngu, ba ci plage yi, les terrains de sport, espace public ak espace ak salle yi nga xamante ni dafay am ay spectacle. Mu mel ni rek yamul ci loolu, daati nañuy génnewaat yeneen mesures barrières yoo xamante ni rek soxal na port de masque obligatoire, port des masques obligatoire ci bépp bërëb boo mënti dem fii nii ci Sénégal. Avec les nombreux cas de la Covid-19 bi nga xamante ni ràññee nañ ko fële ca Assemblée nationale, l'hémicycle a été désinfecté mercredi soir. Ki nga xamante ni nag moom mooy le président du parlement, ñu gën ko xam ci Moustapha Niass, daal di jël ab décision ca assemblée ba rek pour ñu def li nga xamante ni moom moo di yenn séance ya fa des, ñu daal di koy def à huis clos pour rek limiter li nga xamante ni moom moo di propagation coronavirus ca Assemblée nationale ba. Ginnaaw bi nga xamante ni le ministre Abdoulaye Diouf Sarr daati nay déclaré que ni Sénégal mi ngi waaj a jàmmarloo ak li nga xamante ni moom moo di deuxième vague de contamination au coronavirus, moom le président Macky Sall nag dafa daati génn rek di demander li nga xamante ni moom moo di accès universel à ce futur vaccin bi nga xamante ni moom la ñu bëgg fii nii ci réewum Sénégal pour képp koo xamante ni rek da nga am feebar boobu nga xamante ni moom moo di mbas. Waaye mu mel ni rek am na yenn ci ay médecins yoo xamante ni ànduñu ci déclaration boobu nga xam ne moom la Macky Sall daati def, ndax ki nga xamante ni moom moo di docteur Babacar Niang, directeur de Suma Assistance, nee na moom dafay craindre li nga xamante ni moom moo di yàkkamti gi nga xamante ni yàkkamti nañ ko liggéey vaccin boobu noonu ak génn gi nga xamante ni Macky Sall daati na ko ciy génn. Mu mel ni rek àndul benn yoon à ce que vaccin boobu nga xamante ni moom la Macky Sall daa ci wax pour ñu def accès universel bi ba ñëpp mën cee jot. Mu mel ni d'accord ci, waaye Macky Sall yemul foofu, nee na moom dafay tere li nga xamante ni lépp lu jëm ci communication la rek pour jéem a dan dénaturer li nga xamante ni moom moo di vaccin boobu, maanaam bépp wax boo xamante ni rek ay ñagas-ñagas la pour yàq vaccin boobu. Coowal affaire des centres de redressement bi nga xamante ni defoon na à la une des journaux semaines yi ñu génn yëpp, moom Serigne Modou Kara Mbacké daal dinay posté ab information laa ko mën a tuddee sax ci page Facebook am, di remercier ñi nga xamante ni rek jàpp nañ ci boobu ba léegi. Mu daal di def ab liste de 28 personnes boo xamante ni ràññee nañ ci ki nga xamante ni moom moo di Soxna Aïda Diallo ak ki nga xamante ni moom moo di Coumba Gawlo Seck. Waaye leneen li nga xamante ni moom moo jaaxal askan wi, gisuñu ci turu ki nga xamante ni moom moo di Ahmed Khalifa Niass ak Mame Makhtar Gueye. Te boo xoolee jëpp depuis ba coow li amee ba tey, ñoom ñaar génn nañ ci def ci li nga xamante ni moom moo di ay sorties.
Actualité people, li ci gën a fës bokk na ci révélation yi nga xamante ni Marie Aude Diop daati na koy def, génn séq ko ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa stade la ko defal. Moom Marie Aude Diop nag, moom moo nekkoon jabaru ki nga xamante ni moom moo di Pape Bouba Diop. Dikkaat na ci digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Pape Bouba Diop, maanaam fi mu ko rencontré, ñun ñu def ñoom ñaar ba xamante, ak nu mu def ba nekk soxnaam, ak tuub gi nga xamante ni daati na koy tuub nekk ci religion musulmane. Moom nag daati na ci indi ay leeral, muy xam ne rek ni turam dëgg Fat Bintou Diop la, ndax nee na benn oncle Pape Bouba Diop ci boppam moom moo ko laajoon ndax bëggoon na tuub nekk li nga xamante ni moom moo di jullit. Mu ni ko waaw, ñu daati koy jox tur boobu nga xamante ni moom moo di Fat Bintou Diop, mu ñu daati koy dàqantalee ak li nga xamante ni moom moo di Marie Aude Diop. Moom nag ñëw na ci digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Pape Bouba Diop, ginnaaw ni mu def ba xam ko, ndax moom da doon liggéey li nga xamante ni moom moo di esthéticienne fële nga xamante ni moom moo di Challenge, ndax fa la juddoo, fa la yaroo, fa la màggee ba gisante fa ak moom. Waaye yeneen révélation yi nga xamante ni dikkaat na ci rek, bokk na ci feebar bi nga xamante ni moom moo daloon Pape Bouba Diop, di la maladie de Charcot. Moom nag nee na feebar bu métti la boo xamante ni amul traitement boo xam ne mën nga ko jël ba daati ci wér. Ginnaaw bi nga xamante ni daaneel na borom këram, paralysie la ko njëkk daati jural benn loxo bi. Après weer bu ci topp rek daanaka dina jàppaat beneen cër bi, ba noonu nga xamante ni ca la ko Yàlla daati moomee. Moom nag Marie Aude Diop daati nay xamle waat que ni moom Pape Bouba Diop moo ko dénkoon ay kàddu rek que ni feebaram bi bu mu ko siiwal benn yoon, maanaam fameem sax buggul ñu jot ci benn yoon que ni moom dafa amee li nga xamante ni moom moo di paralysie. Ba tax na moom instant bi, ginnaaw bi nga xamante ni borom këram daati nay ñàkk bakkanam, moom dafa am ay problème instant yi, parce que nee na xamul nan lay delloowaat foofu nga xamante ni moom moo di ca Lens. Mbirum avortement nekk loo xamante ni lu ñu ràññee la fii nii ci société sénégalaise bi. Ñu daati ci jàpp ndaw soo xamante ni nag mi ngi wuyoo ci turu Rose Diatta. Moom moo dem rek di avorter ginnaaw bi nga xamante ni dafa séq ak patron boo xam ni ab chinois la, ba daati ci jëlee grossesse. Dafa dem daati rek jigéen ji ki nga xamante ni ab infirmière bu toll ci 75 ans, bu am lu toll ci 75 ans, mu daati koy defal li nga xamante ni moom moo di injection rek pour ñu daati yàq ëmb boobu. Mu mel ni rek mbir ma daat fa yem, ndax yóbbu nañ ko ba tribunal ba ñoom sax ki nga xamante ni moom moo def avortement bi, Ousseynou Ndiaye, nee na yàgg naa pratiquer li nga xamante ni moom moo di ay injection rek pour interrompre ay grossesse, ba ni nga xamante ni ca la daati jëlee retraite sax da koy faral di def. Ñoom ñaar nag, ils risquent respectivement 6 mois et 2 ans d'emprisonnement ferme ci jëf ju ñaaw jooju nga xamante ni daati nañ koy def. Coow li nga xamante ni daati nay def à la une des journaux, muy burdu boo xamante ni Pape Cheikh Diallo moom moo ko def ci émission boobu nga xamante ni moom lay def ca Télé Futurs Médias di Yeewu Leen. Ginnaaw bi nga xamante ni nee na génne na ci gémmiñam que ni ñun noir yi kenn demul ñu des, ndax dañoo nuroo ak li nga xamante ni moom moo di golo, di ay propos yoo xamante ni heurté na conscience sénégalaise yu bëri. Yaakaar na ñi nga xamante ni jot nañ ci réagir, ñu nemmeeku ci ki nga xamante ni moom moo di Ngor Ba Ñaa, ñu gën ko xam ci Malick wala Tahirou bi nga xamante ni moom moo nekkoon ci série Maîtresse d'un homme marié, mu daal di def ay ab publication ci page Facebook am di wax ak ki nga xamante ni moom moo di Pape Cheikh Diallo, ndax nee na ko bul fàtte ni réew mi nga nekk di wax wax jooju, bul fàtte que ni am na ay blanc yoo xamante ni ñoo ngi fi depuis ba ñu juddoo ba tey, ñoo ngi fi nga xamante ni moom moo di Sénégal, te dañuy wax olof comme yow ni nga koy waxee. Bu mu fàttewaat tamit que ni télé boobu nga xamante ni moom la toog di wax kàddu yooyu noonu, des milliers de noirs sont victimes de racisme tous les jours dans les quatre coins du monde, te chaîne la boo xamante ni yaakaar naa àdduna wërngal képp ñëpp ñoo koy seetaan. Muy fàttaliwaat rek ni Pape Cheikh que bu fekkee sax li nga wax c'était pour rigoler, am na ñoo xamante ni reetaan loo wu leen, ndax mënoo mesurer kàddu yi nga xamante ni moom nga yëkkati, c'est vraiment scandaleux. Kawteef bi nga xamante ni ci gémmiñu Ndoye Bane la daati génnee ci émission boobu nga xamante ni moom moo di Xalaas, di ab célèbre journaliste boo xam ni xàmmee nañ ko fii nii ci réew mi, ràññee ko fi lool. Moom nag moom la ñu daati accusé da doon envoyé ay vidéo porno ki nga xamante ni moom moo di corom si nga xamante ni moom la doon labat, di labat corom ba pare boole ci ki nga xamante ni moom moo di waajuru ndaw su jigéen soosu. Ñu daati indi dossier ba nag jébal ko ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Ndoye Bane fële ca émission Xalaas. Internet Sans Limite TV, li la leen indiloon tey seen émission Buzz du Web, di leen joxaat dig daje semaine prochaine ak yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et restez sur Sans Limite TV.